Ndax liy defar société it, loxo góor a ngi ci, loxo jigéen a ngi ci, waaye loxo mag a ngi ci, loxo ndaw a ngi ci. Te Pastef nag soxla mag ñi, soxla leen torop. Mag ñi mat a bàyyi ci réew laa wax, ndax gis nañ fi safaan bi, gis nañ fi mag ñoo xam ne poñetu àdduna jaral na leen ñu dem taxaw ci télé di wax lu leen leer ni lii may wax dara du ci dëgg. Poñetu àdduna jaral leen. Ñooñu ute nañoo magu Pastef yii ma gis fii. Kon Pastef soxla na mag ñi, magu Sénégal yépp nag, te ñu jox leen cër gi ñu war a jox mag ci suñuy société ñun Afrique. Buñ ko mus a fàtte, surtout ñun ndaw ñi, parce que dañuy gëmloo ni génération bii génération ouverture la, génération yeewiku la. Dafa am nu ñu doon yaree di yar xale diggante mag mag, mooy jox ko cër, respecté ko, may ko nopp. Loolu la ñuy yàgg yare. Ñun duñu ay tubaab, ay nit ku ñuul lañu. Ci suñu société loolu la ñu jàngal, waaye ay croyants lañu ak diine bu munti doon, suñuy croyance loolu la ñu jàngal. Toujours dama naan su amee lu ñu war a jàng ci tubaab yi mooy liñ ñu raw, te loolu weesuwul ci technologie, ci science ak yu mel noonu. Waaye ci wàllu jikko ak aada ak culture ak société, amul dara lu ñu war a dem copier ci ñoom tous. Moo tax bu ñu fàtte yooyu. Kon tey bés bu rëy la ci ñun, bésu kontante la, parce que lu toll nii ci ay mag du soluñu leen ci ay kaar andi leen, digguñu leen dara, ñu bàyyi seen yitte, ñiy def lu mat 500 kilomètres, 600 kilomètres, ñenn ñi dagg ay billet avion ñëw teew fii fekke si lii. Dama jàpp ni message bu rëy la ci Sénégal ak ci àdduna. Bés bu rëy la parce que ñi ñuy wax magu Pastef dooruñu tey. Keroog bi ma gisee gannaaw bi ñu invalidé ci lu dul dëgg suñu liste titulaire, coow li bëri loolu ci réew mi, mu am ay manifestation, bakkan rot ci, ñu jàpp ci ay nit, waroon am yeneen manifestation. Ma gis magi Pastef organisé wu génn, nekk ay mag yu bëree bëri bëri, dox ay kilomètres biir Dakar, sama yaram dafa daw. Waaye nit ñi xamul mooy magi Pastef yooyu depuis ay at yemuñu ci liggéey ci yaatal kuréelu magu Pastef, waaye ñi ngi liggéey lu rëy ci parti bi. Ndax xam ngeen ni politique ak ay xëccoo, ay xiiroo ak ŋaayoo ñoo mus a ànd. Loolu léeg-léeg sax militant Pastef yi dañ ciy juum. Léeg-léeg nga wax ak nit mu ne la: "Way, moi je m'étais engagé pour des principes, eh bien lii xaw ma ko, su dee affaire yi ay xëccoo la, moi je laisse tomber." Waaye dama ne xilaafa sax ci islam ay nit xëccoo nañ ko, te jëf ngir Yàlla kese la. Nun ay nit dong lañu. Le choc des ambitions mënul ñàkk fu ay nit daje. Li am solo mooy nañu am ay textes yu leer yu koy atte. Waaye balaa ñuy dem ci texte ya ak contentieux ak arbitrage, magi Pastef yi li ñu réglé ci biir Pastef ci ay contentieux, da nga leen di dégg Louga, da nga leen di dégg Bignona, da nga leen di dégg Ziguinchor, da nga leen di dégg Saint-Louis. Fu ñu dégg ni problème am na, ñu dem dajale nit ñi, toog waxtaan ak ñoom, andi seen expérience en tant que mag pour rafistoler, pour dajale leen, pour aplanir les difficultés. Kon dama jàpp ni ñi ngi doog a am nag pàcc bi gën a am solo ci parti bi, mooy magi Pastef. Ni ndaw Pastef yi amee solo JPS ci massification, ci mobilisation ak si takku nekk ci terrain bi saa suñ ko soxlawee, nu ko toll wala nu ko ëpp la magi Pastef yi amee solo ci ñun. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal lii ngeen xam ne jël ngeen ko ci mission, Yàlla yombalal leen ko, parce que Sénégal am na yaakaar ci yéen, mag ñu mel ni yéen. Biram wax na ko, daanaka ndaw amu fi, parce que lépp mooy conscience, yëg-yëg ak Yéene ci sa réew. Mag am na fi, waaye xale amu fi de. Gën a mag am na fi, waaye gone amu fi. Même ñi nekk ci jeunesse patriotique, jàpp naa ne duñu ay gone, parce que bëri na ñoo xam ne ci seeni moroom ña ngay topp di daw ci gannaaw gaa yi pour 5000 ak 10 000 bi ñu leen di jox. Ñoom ñooy dajale seen xaalis di ko dugal ci parti bi, parce que dañoo gëm ab projet. Loolu mag a koy def. Ñiy wax nag ni lii dafa firndeel évolution projet Pastef. Waaye Alla Kane wax na ko léegi, Pastef fusionné na ak ay parti yoo xam ne boo ci jël référence ci Sénégal, ci histoire du Sénégal, te du ñoo xam ne mën nga leen laxas noonu yóbbu leen caaxaan, yóbbu leen fenn. Muy lu am solo ci ñun, en tout cas ci li ñu jàpp ni day gën a crédibiliser projet bi. Pastef door na politique 2014. Jamono jooju, boo génnoon ci mbedd mi ne Ousmane Sonko, ñu ne la kuy kooku, fu mu jóge. Boo génnoon ci mbedd mi ne Pastef, ñu ne la xanaa ab daayira la. Kenn xamuñu woon. Ñuy dox di dox di dox. 2017 ñu dem assemblée, plus fort reste ak coalition bi ñu àndaloon am benn député boo xam ne dañuy jàpp ni ci asaka bi la bokkoon. Ñu continuer di dox. 2019 ñu dem élection présidentielle, Yàlla may ñu génn nekk troisième avec un score de 16 virgule quelque chose, boo xam ne du woon lu yomb, parce que ñi ñu doon jàmmarlool yépp ci jaar-jaaru politique, ci koppar bi ñu yoroon ak ci leneen, tolloo ñu woon. Ñu continuer di wéy, 2022, élection législative. Tey kuy parti politique opposition Sénégal, Pastef moo ci ëppale ay maire ak ay président de conseil départemental. Ñu continuer way, 2022 ba tey, élection législative toujours, ñu ànd ak ñi ñu ànd ak coalition bi ñu bokk. Kuy opposition Sénégal moo la ëpp député, waaye ñun en tant que Pastef, kuy opposition Sénégal suñ la ëppalewul député, ñoo ko tolloo. Loolu yëpp ci 7 at. Kon sant Yàlla. Mu leer ñu ne nag 2024, buñ ci yeggee ci jàmm, ci kàttanu Yàlla, réew mi dina tegu suñu loxo. Mu leer ni loolu waxuñu ko ci ay, xam nga, léeg-léeg homme politique def surenchère, mu leer ko ni ñetti nit toppuñu ko, mu génn ne candidat laa, damay jël réew mi. Ñun li ñu wax dañ koo teg ci ay firnde, ndax barki démb lañ jógee ci campagne, gis nañu, xam nañu, duggante nañu ak Sénégalais yi, jëflante nag ñoom. Ñi ñu jàkkaarloo noonu.
Jàllale TV.
Xaalis bu dul jeex, ay milliards milliards la ñu génne, te fu ñu romb ñu yoxale. Ñun génnewuñu dërëm pour Sénégalais topp ñu, te fu ñu romb gis ngeen li fa xewoon.
Jàllale TV.
Loolu ak fi ñu jaar ba yegg si fii, ku am seetlu am nga sañ-sañ ne 2024, bu soobee Yàlla, buñ ci yeggee ci jàmm, réew mi tegu suñu loxo.